Marcelo. Non, Marcelo, waaw, Marcelo. Marcelo ak ñoom kii, sama latéral gauche bi. Latéral gauche bi Marcelo, Marcelo, Marcelo la.
Yow daal Real mooy, yow daal Real mooy sa équipe, loolu c'est clair.
Real mooy sama équipe.
Real ngay supporter. Mais kan mooy sa joueur préféré àdduna wërngal këpp?
Instant bi nii nii sama joueur préféré.
Waaw.
Hazard la moom.
Eden Hazard, le Belge.
Oui.
Très fort techniquement.
Billaahi.
Très fort physiquement.
Billaahi.
Non, non, kooku waajooju beneen affaire la. Mais rakk ji, kan mooy way nga kontaan? Kuy sa chanteur préféré?
Instant bi nii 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 actuellement nii nii.
Kuy way nga kontaan, sa chanteur préféré, koo xam ne bu woyee rek sa xol set.
Youssou Ndour.
Ndeysaan, sunu Youssou Ndour international.
Billaahi. Yu moom père moom def na lu ne.
Kooku beneen affaire la.
Moom ay musique moom mun naa toog.
Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam.
Amiin, amiin.
Youssou Ndour mooy way nga kontaan.
Billaahi.
Kan mooy sa comédien préféré?
Nguri.
Nguri mooy kan ci ko fu mu toj?
Thiès la ne.
Nguri.
Nguri moom mënu ma ko maîtriser moom.
Ok, moom mooy Nguri mel.
Waaw.
Ancien ba.
Yàgg na.
Ok. Sénégal wërngal këpp mooy sa comédien préféré.
Non, Nguri moom mënu ma ko muñ moom, franchement.
D'accord. Série sénégalaise yi, ban série mooy sa série préférée?
Instant bi nii, Infidèle.
Infidèle.
Oui.
Mooy série bandi.
Waaw.
Wala série nante yi.
Série nante yi.
Mooy sa série préférée.
Waaw, instant moom boobu moom damay toog di ko seetaan.
Moom ngay suivre de près.
Waaw, gis nga.
D'accord, on avance. Rakk ji, lan mooy sa ceeb préféré, sa plat préféré?
Ceebu jaga.
Ceebu jaga. Mbaa madame mën na ko?
Yaay mën na ko bu baax.
Ceebu jaga mooy sa plat préféré.
Yaa ngi ne.
Yow yoole nga sa bopp instant yi, fans yi xam nañu. Instant bi ku invité Harlem préparé ko ceebu jaga.
Ceebu jaga moom damay ñëw dóor bu baax.
Mbaa.
Yaa ngi ne.
D'accord, maa laaj yaa tontu, on avance. Mbër mi, yaa ngi Géejawaay ah?
Oui.
Question bu ma lay laaj, Géejawaay bokku si yow. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban koñ, ban quartier, ban dëkk, ban gox moo la gën a neex ci Sénégal?
Actuellement nii.
Fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Neex na ma. Gox bi wala.
Ban gox wala dëkk wala koñ wala quartier wala fépp, fan moo la gën a neex ci Sénégal? Cité Aliou Sow. Mais Géejawaay la.
Oui.
Cité Aliou Sow Géejawaay la.
Géejawaay la.
Dama la ne Géejawaay bokku ci.
Ah, Géejawaay bokku ci.
Dama la piégé, dama la ne Géejawaay bokku ci.
Géejawaay bokku ci. Non, Kër Massar la fu ma neex la quoi.
Kër Massar.
Kër Massar la.
Am nga fa jàmm?
Am naa fa jàmm, xam nga rek, am naa sama copain yu fa dëkk. Foofu neex na ma trop.
D'accord. Question bu ma lay posé nii, Sénégal bokku ci ah.
Bëgg naa fa am kër.
Non, c'est possible, dara jomb la rakk ji, yaa ngi sa yoon. Dara jomb la. Question bu ma lay posé, Sénégal bokku ci ah. Ban pays moo la gën a neex ci àdduna bi? Ban réew foo xam ne da ngay rêvé un jour teg fa sa tànk?
Kooku moom indiscutable moom, États-Unis.
États-Unis, USA.
Bilaay.
Da ngay rêvé dem États-Unis.
Oui, damay rêvé dem, dama fay rêvé dem bu baax.
Do you speak in English?
Oui, you speak some.
You speak some?
Yeah.
What's your name?
My name is Harlem.
Your name is Harlem?
Yeah.
You come from Harlem?
Yeah.
Eh? You come from Harlem? No, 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 no. Boy.
Xam nga sama dëkk la, dëkk bu ma neex te en plus dëkk boobu xam nga dafa bëri ay noir.
Harlem, aha.
Xam nga moo tax ma jël ko tuddee sama bopp.
Bëri ay Sans blague, sans blague.
xam nga rek teint noir bi.
Proud to be a black man.
Waaye.
Aha. De toute façon, xam naa damay bàyyi ba nga dem Harlem ba ñëwaat. Après ñu def Ñu def émission ci anglais après.
Amiin waay. Incha Allah, noonu lañ def.
Loolu xam naa Coow jibut, xam naa ne war na mën a nekk.
ne gën a maîtriser affaire yi.
Mais rek yi nga liggéey tekki dal ci am alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Lu njëkk a def moom, sama rêve, jëndal sama yaay kër.
C'est ça.
Waaw, dugal ko ci yóbbu ko maa xam nga moom su ma ko suñu borom mayee moom.
C'est ça.
Gëm naa ne desalatuma dara.
C'est ça. Liggéey ba tabaxal mère bi gàll.
Jëndal sama yaay kër.
Mère mi ngi fi?
Waaw, mi ngi fi.
Je me souviens nag booy, dinaa nettali gars yi dégg. Bi ngay bëri mbapat un jour, mës naa fi indi ay photo, nga bëgg a fay photo yi, affaire yi coolu quoi, affaire yi des. Nga ñëw di laaj mère bi.
Di laaj mère bi.
Ñëw di laaj mère pour mu mottali. Je m'en souviens très bien.
Billaay.
Xam nga kan moo mottali si boobu? Xam nga kan moo mottali? Madame moo génnee 1000 francs, boobu nekkagul madame.
Waaw.
Boobu nekkagul madame.
Nekkagul madame.
Boobu yéen a ngi ànd. Moom moo ne nii yëkkati 1000 francs dañuy jox la.
Billaay, billaay, lu leer, lu leer nga wax, non yow.
Non, je m'en souviens très bien booy, loolu lu may fàtte. Ça remonte à plus de 10 ans.
Billaay.
Mais booy, jàmm rek am solo. Finalement bi ma ñëwee un jour nga ne ma kooku nga mujj fas jël ko soxna.
Gis nga noonu la.
Je me suis dit que booy, xam nga rek.
Waaw, maa ngi koy nuyu moom tamit, sama soxna la, nekk nit ku baax, déggal ma. Xam nga.
Ana Ahmed Junior?
Mais fa booy bi amu. Su naa xay turandoo moo toogoon fii.
Ndeysaan, ndeysaan. Ok, yaa ngi waa ji toogoon fii.
Laa tuddee.
Moom nga ko tuddee. Ndeysaan. Loolu rafet na. Mais on avance ah. Benn instant dama naan mbër, nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, loo fi jëlee?
Non, lu ma gën a metti moom mooy, xam nga, bëgguma sax seen tur sax, mooy góor ñaari tur yi.
Góor ñaari tur yi mooy ñan? Moodu Moodu?
Non, non.
Ah, boo ne góor ñaari tur, man sama xel day dem ci Moodu Moodu kat.
Non.
Non, li la gën a métti mooy góor ñaari tur, góor ñaari tur. Kon mooy Moodu Moodu.
Non, Pas, non, pas ñu pas Modou Modou.
Lan la?
Xam nga rek, sama Yàlla ngeen ñu baal ma tamit si kàddu yi quoi, mooy ñuy def seen bopp góor jigéen.
Ok. Xam nga, góor jigéen.
Yàlla def la nga nekk góor ba pare, xam nga, nga bëgg a jël yoon beneen yoon nekk ay góor jigéen. Te léegi ñu ngi commencé bëri si dëkk bi. Te gars yi loolu kilifa yi dañ see war a wax.
Boo amoon daal benn baat ci réew mi.
Ñëpp su ma woon benn baat si réew mi.
Góor jigéen nga fi jële.
Wallaahi.
D'accord, maa laa jaar tontu. Rakk ji, bi nga dalee bëree ba tey sa carrière mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière?
Doomu Dinguiraye.
Sa diggante doomu Dinguiraye.
Waaw, parce que combat bu ma ko bëree ba nga xam ne mënu ma sax jóg daw jubilé ndax sonn.
combat bi gën a métti tamit say Waaw. Bëre 7 minutes.
Combat fu ma sukk fa laa sukk.
Xeex, bëre.
Waaw, bi ma ko daanee noonu ba pare, fi ma sukk fa laa sukk. Aw ma sax mënu, amatuma courage mën a jóg daw parce que saa sonn naa, vidéo naa, joxe naa combat bi lépp.
Joxe lu bari.
Waaw, gis na.
Moo la gën a neex say victoire.
Waaw, moom gën a neex samay victoire.
Ban défaite moo la gën a métti ci sa carrière mbapat ba arène?
Mooy sama dernière défaite bi.
Sa digganteeg Papa Kane numéro 2 moo la gën a métti ci say défaite.
Combat dama ko waaj bu baax, lépp lu ma doon def si combat rek, si premier combat ba jour ba combat ba, dama koy yokk.
Boobu moo la gën a métti ci sa carrière.
Moom gën a métti.
Kon ce qui veut dire que ne le retour de Harlem, kon na ko gars yi waaj.
Moo tax instant bi nii maa ngi.
Li gars yi naan gaynde mer la fanaan.
Waaw, gis nga noonu la demee nag, waaw, na ñëpp xaar nag, maa ngi ñëw.
Baax na daal. Kon mbër yi, vous êtes avertis.
Oui.
On avance ah. Mbër yi nekk ci kaw au sommet, ténor, kan nga ciy rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Reug Reug.
Reug Reug. Da ngay rêvé bëri ak Reug Reug.
May rêvé bëre ak moom.
Da ngay rêvé un jour reporter bi ne attention, Harlem à gauche, Reug Reug à droite.
Kooku xam nga la moo tax may rêvé Xam nga la ma bëgg a may rêvé bëre ak moom?
génn seen diggante ah.
Parce que damaa xam ne mbapatkat la te bërikat la. Te man xam naa li nekk si man, man xam naa ne kii moom maa moom buñ jaxasoo woon moom.
Ça veut dire que yow li nekk ci yow wane ko.
Waaye li nekk si man moom wane ko ma xaaj bi sax wane ko ma ko. Loolu li ma koy wax bëri na, xam nga. Suñu waaye ko sax dañ ma koy wax, man li may bëree contact rek, su ma ko bëree woon arène moom kon benn combat laay bëree rek dépassé fii.
Beneen affaire ngay gis.
Billaahi.
Kon daal da ngay rêvé bëre ak Reug Reug.
Waaw, loolu bokk na sama.
Mooy comme ni ma la ko expliqué, da ngay rêvé reporter bi ne attention, Harlem à gauche, Reug Reug à droite, arbitre bi sifflé na génn seen diggante, roofoo nañu. Harlem, Reug Reug ñu ngi xeex, ñu ngi bëree, loolu da nga koy rêvé.
Waaw, loolu maa ngi koy rêvé bu baax.
Est-ce que xam nga li la yóbbu ci niveau bi mu toll?
Oui, xam naa ko bu baax, mooy liggéey.
Liggéey.
Parce que moom benn instant moom am na lu may sàcc si moom. Moom gëmul dara lu liggéey. Parce que ñoom Balla Gaye, Modou Lo, kooku si tuddoon dinaa la maa ko ëpp doole. Te man tam ma bëgg a toll liggéey ba toll foo xam ne bi mu ma ko joxee, ma ne ko maa ko ëpp doole. Comme ni mu doon def ay magam, man noonu laa koy def.
Baax na. Géejawaay fii nii, gis nga fi ay mbër, ay espoir yoo xam ne war nañ mën a téye làmb ji un jour?
Oui, bien sûr.
Gis nga ko fi?
Oui, ay ku mel ni ay Fils de Balla.
Fils de Balla, Aziz.
Oui, Aziz Fils de Balla, Gakou 2.
Gakou 2.
Laay.
Gakou 2 kooku moom beneen affaire.
Ak Caat, Caat bu Waalo.
Caat Waalo, écurie Waalo.
Oui.
Ak kan?
Gis naa ko. Caat bu Waalo, Youssou Ndour.
Youssou Ndour, Baye Balla.
Youssou Ndour, Balla Gaye. Oui.
Jàpp nga nit ñi un jour war nañ mën a téye làmb ji?
War nañ mën a téye làmb ji. Waaw, ak kii tamit, Cheikh Super Jamono.
Super Jamono bu école Mor Fadam.
École Mor Fadam.
Mu ngi war a bëre 2 Ziga.
Ak Jackson bu ko kenn fàtte.
Jackson, Jackson bu Guédiawaye mbooloo.
Waaw, gis nga. Mu ngi si biir.
D'accord. On avance. Benn instant dama naan rakk ji, bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Waaye su ma juddoo ba léegi di jour moo gën a neex Ci àdduna mooy
ci àdduna. jour boobu lan nga dund?
Mooy jour bi ma njëkk a annoncé sama taaw, taaw bu góor.
Bi nga amee doom.
Oui, ma amee doom.
Biñ la wooyee ne la am sa jabar am na doom.
Am na doom, am na doom bu góor, xam nga.
Jour boobu da nga yëg mbégte boo xam ne.
Ay.
Waaw.
Jour boobu moom kontaan naa trop, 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 franchement parler.
C'est ça. On avance, mais aussi dama naan àdduna mbégte ak bànneex am na fi, mais des fois naqar ak tiis day teew ah. Moo tax dama naan rek mbër, benn instant bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Waaye jour bi ma gën a metti mooy jour bi may tàggee sama papa.
Bi ñu la woowee ne la paa bi wàcc na.
Paa bi gaañu na.
Ça remonte à combien d'années?
C'était en 2007.
2007. On est en 2020, ça fait 13 ans.
Oui.
Jour boobu moo la gën a metti ci àdduna.
Waaw, jour boobu moom, waaw, moom lu ma gën a metti moom.
Naqar bi nga yëg ba tey jii yëgoo ko.
Yëguma ko.
Li nga yëg jour boobu ba tey mosoo ko sentir ci àdduna.
Mosuma ko yëg.
C'est la vie, hein.
Waaw, gis nga.
C'est la vie, man mii di wax ak yow sama paa dem na.
Ko ñaanal Yàlla yi sa waay.
Fa demee non, gën a bees am rek, mais affaire yi gën a métti am fi.
Billaahi, ko ñaanal xam nga. Ñoom ñëpp moo bépp mooy bu ñu fekk ñëpp, Yàlla yërëm leen. Yóbbu leen àjjana firdawsi.
Amiin.
Loolu la demee.
Amiin. Benn instant damay faral di wax sama boy, série du yem ci benn épisode ah. Xam naa ne Harlem Seydina, série bi tey la premier épisode.
Oui.
Mais warul yem ci tey.
Non, warul yem ci tey.
Li ma doon ci question jeex na, la ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di gërëm ñëpp, di gërëm tamit sama soxna si ñaawul bee toog tàggoo, chéri Amadou. Waaw, gis nga, moom ma ñëw defaral ma salle bi, xam nga, baleel ma ko, defaral ma ko mu nice, ma ñëw, xam nga, mun a ñëw def émission bi nii. Di gërëm tamit ñëpp, di gërëm samay grand frère, waaw, ñu ma bokkal kon ñëpp, Momo Ndiaye Xamadi, actuellement nii mooy sama patron. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi ñaanal. Waaw, ay grand looy xam ne su ma amee bés, ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen lépp, jël seen alal di ko si def. Xam nga, ku su mel ni sama grand Boga, Abdoul Aziz, El Hadj Faye, ñoom ñëpp daay bu xam nga dañuy jël seen alal booy luñ mën yëpp du ma ko jàppale. Waaw.
Waaw, loolu de toute façon gars yi da ciy baax de, parce que
sama fan si club tamit booy ay ak ñuy kare kare mu ndaw. Ñoom sama combat tey jënd ay tiset dem stade, xam nga.
Ah, mais c'est bien.
Supporter def lépp.
Feesal, feesal, feesal stade bi.
Feesal stade bi.
Da ciy baax de, da ciy baax gars yi. Fan si club bi nañu waajal bu baax.
Nañu waajal donc saa yi ñu ngi si.
Le retour de Harlem.
Billaahi, retour bu saf saf.
Am doole.
Bu am doole.
Baax na daal. Sama gars yi, yéen a ko gisandoo. Ah, ñu ngi woon fii ci Géejawaay, ñëwoon seet si Harlem bu école de Balla Gaye. C'est comme j'ai l'habitude de le dire, bëggatuma mu sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kan la, mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne Harlem a ngi ne leen na ko Sénégal gépp xamee kii mooy Harlem bu école de Balla Gaye. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Ziar ziaraat, jaa ngeen jëf sama gars yi.